Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala ba noppi, dañuy julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di si di wax jërëjëf ci Serigne Touba, est-ce que borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lambam muy diina. Mbokki téléspectateur yéen ñu baaxoo di suivre saa su ne Na TV, seen xarit, seen soppe Serigne Fallou Zikrullah moo dikkaat ak yéen seen émission ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu muy diina. Waaye tey ma dalal si jàmbaar, dalal si koo xam ni bu tuddee Yàlla xol yëpp sedd, muy Serigne Mame Gor Mbugor, di sikarkat goo xam ni jàmbaar la, si Mame Gor Zikrullah. Balaa ma sori wala may xuus, dama lay jox kàddu nga nuyu mu soppee ak mbokk téléspectateur yi doog wéyal. Bisimilah.
Incha Allah, sëñ Fall, bisimilah, barke borom Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Bi ñu sante suñu ñaari waajur, di santaat soppe yëpp, macha Allah. Waa di santaat bu baax it suñu xarit, suñu ménageur Serigne Bada. Waaw, di ko siyaar bu baax. Waaw, xam naa danga koy siyaare, mu siyaar ñu soppe yëpp. Waaw, di siyaar bu baax a baax a baax nag soppe yi nga xam ne dañ maa ubbil groupe bu mag. Waaw, ci njiitalal Maam Laay. Ñu leen di siyaar ñoom ñëpp. Waaw, di leen màggal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi siyaar daal bu baax soppe yëpp, wax dëgg Yàlla, ak kontaan ci ñoom.
Macha Allah, kàddu googu am na solo ak ni nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi lay bàyyi xel. Waaye Serigne Mame Gor, tey ñu bëggoon xam kan mooy Serigne Mame Gor ak Serigne Mame Gor fan la dooree zikar.
Waaw, sëñ Mame Gor Zikrullah mi ngi cosaanu dëkk bu naan Ciriñ.
Ndeysaan.
Waaw. Sa Mbawor.
Ndeysaan.
Waaw, nekk tout tànk nag, yàgg bëgg sikar si nag. Waaw, yàgg dëkk bëgg sikar si depuis ñu nekkee xale bu ndaw. Dëgg Yàlla, ci la nekk di nab nabi booba léegi daal.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mame Gor. Kon dañ lay bàyyi rek nga bégal soppe yi, ñu doog a ñëw si waxtaan bi. Bisimilah.
Bisimilah, barke borom Tuba. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yonen bi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Jaaraamaay ndey na bu njaayo minu andil Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall.
Góor.
Ajana Fall.
Ndeysaan.
Yàkkamti na la ak sa waa kër.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall. Ajana Fall. Ubbi nay buntam di teeru. Keroog yow mal xëy amee ñu xam ne yaay mbër. Cheikh Ibra Fall, yaa njëkk a jébbale sa xol Fall. Fekkoon nga gaañey xor-xoral. Cheikh Ibra Fall. Ajana Fall. Ubbi nay buntam di teeru. Keroog yow mal xiyaame ñu xam ne yaay mbër. Cheikh Ibra Fall, tey ma bàkk la jiin la Fall. Ndaxte yaa ma sagal Fall, yaa ma tete Fall. Cheikh Ibra Fall, yaa njëkk a joxe adiyey galeem bu sa fi nguur du sa fi kom sordal sa, yaa njëkk a joxe sa doom Fallilu Fall am nam texe. Sëñ Fall.
Macha Allah, macha Allah, kàddu googu am na solo. Wax dëgg Yàlla, turu Yàlla bi am na solo trop trop. Waaye tey ba tey dañuy ñëw rek si sëñ Mame Gor Fall, Mame Gor Zikrullah. Sëñ Mame Gor, Tey bu ñu bëggoon xam sa diggante sa wasila li nga xam moom nga yaakaar tey, lan nga ñu si wax?
Waaw, macha Allah, loolu dama ci sawar a tontu. Waaw, ñun ñu ngi jokk ci Baye Fall. Waaw, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Serigne Bada Assane Fall. Borom jaas ji.
Bu baax.
Macha Allah, di doomi Serigne Assane Fall. Waaw, macha Allah, nekk ak ñun nag di nu tete, di nu yóbbu ca Yàlla. Waaw, di nu xamal Baye Fall ak Baye Fall nan la war a def ak Baye Fall nan la war a doxee. Waaw, di ko ci sant bu baax daal, wax dëgg Yàlla. Am ak moom ci bu baax, macha Allah, wax dëgg Yàlla, kontaan ci moom.
Waaw, ba tey foofu dañ fay ñëw rek ba tey si Baye Fall ni muy doxee, maanaam si su rawatina jamono ji période koor nga xam ne Baye Fall yi saf nañ si sàpp.
Waaw, loolu am na.
Waaw, tey ban jàngat nga si am ak ban yëg-yëg?
Waaw, macha Allah, loolu moom, waaw, Baye Fall moom, waaw, da yéeme nag boo ci nekkee nag moom, waaw, daanaka da nga dégg lu ne. Waaye nag da ngay xam ne yow li nga nekk rek jàppal ne mooy li gën.
Ndeysaan.
Macha Allah, dëgg dëgg Baye Fall nag, waaw, xam li ngay doxee, waaw, xam li ngay waxee, waaw, xam ci li ngay dugg mooy lan, xam li nga nekk mooy lan, ndax Baye Fall dafa am valeur, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, képp ku ci nekk rek, waaw, war nga koo téye, xam li nga yor mooy lan. Waaw, di topp ndigal nag, di bàyyi tere. Waaw, loolu da ci am solo lool.
Waaw, macha Allah, topp ndigal bàyyi. Waaw, ba tey macha Allah, kàddu gaaw na solo. Ba tey dañuy ñëw si Mame Gor rek, ba xam si Mame Gor def na clip wala lu mel ni single yeeg yooyu.
Waaw, jot nañoo def benn clip. Ñu génne woon ko ci 18 safar 2018 la ba léegi. Waaw, ñu ngi ci trois single nag. Buñ wayoon sëñ Saliou ak buñ way sunu xarit, sunu référence sëñ Dan Mbàkke. Waaw.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Serigne Mame Gor jógee ba dëkk, ñëw Ndakaaru.
Ndeysaan.
Turu Yàlla wi rek yëkkati ko.
Waaw, loolu am na.
Nga xam ni wax dëgg Yàlla moo tax mu bàyyee ko foofu ñëw fii ngir yëkkati turu Yàlla bi, ngir fonk gi mu fonk maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga diir bi nga ñëwee Ndakaaru, maanaam yan taxawaay nga fi am si sikar si, ak ba xam am nga tamit ñoo xam ne ñu ngi lay dooleel si sa ginnaaw?
Waaw, loolu moom dinaa ne la maanaam ñoo xam ne ñu ngi topp seen ginnaaw di ñu dooleel. Boo gisee sax dañ naan ñun ñooy produire suñu bopp, ndax boo gisee bu ñuy dem studio yëpp daanaka ñooy génne suñuy kii di fay. Waaw, waaye boo gisee ñuy def loolu itam dañoo bëgg tund wan fan dëkk ñu naan ko Mbawor. Boo gisee foofa affaire dafa xaw a sooxe lool, ay xale yu ndaw ñoo nga fa. Waaw, di yëngu ci métier yu bari, du sikar dong, mais gisuñu kenn ku leen teg loxo. Waaw, gisuñu kenn ku leen teg loxo. Daanaka boo ci nekkee rek, waaw, boo dul jàmbaar dëgg, boo dul jàmbaar dëgg, waaw, mën nga ci, mën naa sooxe sa côté lool. Waaw, mën naa sooxe sa côté lool.
Macha Allah, kàddu gi am na solo, wax dëgg fa Yàlla, ñuy rafetlu sa teewaay bu baax a baax a baax a baax, di wax ni rek affaire bi moom nii la, jàppal rek dina baax bu soobee Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla ku rafet xol nga, ndax wax dëgg Yàlla damay seetaan say sikar yu bari, macha Allah, mu doon loo xam ne mbégte la si man. Waaye dama lay bàyyiwaat rek nga duggal rek bégalaat soppe yi, bu ko defee ñu doog a Waaw, bu la neexee ñu dem sëñ Saliou.
Dugg sëñ Saliou. Ki may bëgga way mooy borom xel kom jaaga, doom day niroog baayam,
Ndeysaan.
Mbaam mu nuru maamam Saliou.
Ndeysaan.
Ki may bëgga way Koke de mooy borom xel kom jaaga.
Cey. Ndeysaan.
Doom day nuroog baayam mbaa mu nuroog maamam.
Cey.
Sëriñ Saaliw Mbàkke, yàgga dana sa baay Mbàkke bala yaa jël mbootam ya kenn du ko miim.
Ndeysaan.
Ay Sëriñ Saaliw, semmal nga waa daymaane, daymaane maam Saaliw.
Cey.
Aka bari woon yërmande.
Cey.
Sëriñ Saaliw Mbàkke kii moo bari woon kaaraange.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw ki de dafa bari woon yërmande banaan dina ànd ak yéen.
La ilaha illallah.
Man de suma ànd ak yéen ba gisatuma leen, dinaa taxaw xaar leen. Su ma taxawee xaar leen, gisuma leen, ma dëpp jël si leen Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Serigne Saliou Mbacke moom de da daan toog ba jëkk di tuur ay xéewal, ñu naan ko lu waral lii Serigne Saliou?
Ndeysaan.
Mu naan leen xanaa ma lay ni door te defunu dara.
Loole mooy aw sama yaram wi Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacke keroog da ba mu feeñee fa njaareem, fa njaareem. Serigne Saliou Mbacke ba mu feeñee keroog fa njaareem, Cheikh Bamba daa bind leetar def ci yaa Saaliw, Maam Saliou. Serigne Saliou Mbacke da daan tëdd ba xaaju guddi jot, mu jóg di xool dongaam yooyee ba xam sangu na noo ku ci sanguwul mu ñoddi laat la sa mbalaan sangaat la. Loolu lu ko waral yërmande jaag mbaaxam gaage, fonk gamu fonkoon xale, fonk gamu fonkoon ndaw, ba tax mu naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Bamba defoon ca mag ñëw yi. Doo te yayloo ma ko xanaa man Serigne Saliou ma barkeeloo ko bala ay sa yaa gën.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Saliou Mbacké, borom xel kom jaaga, borom daaray njurul, borom daaray Umul Xura, borom daaray Aliya. Serigne Saliou Mbacké ki ne woon jox la ma ndaw ñi ma def sa ñoom la saa bàyyi defoon sa mag ña. Waaye nag Serigne Saliou nekkoon jëmm joo xam ni wax dëgg fa Yàlla lépp lu nekk suñu ndaw yi wax dëgg Yàlla moo ko si def.
Loolu am na.
Waaw, dañ ko war a sant bu baax a baax a baax a baax, ndax kooku du nit du ko ñuy fàtte si àdduna. Du musam. Ndax Serigne Saliou Mbacké, li nga wax rek si baytu njàng mi, waaw, ndax ndongo yi wax dëgg Yàlla bëggul woon ñu xiif, bëggul woon ñu mar, bëggul woon ñu rafet, te bëggul ku dóor ndongo yi. Ndax boo mosaan dóor ndongo yi rek day woolu sëriñu daara ji ba ne leen bàyyi leen dóor ndongo yi ngeen dóor, ndax yeer yëpp maa koy dékku.
Ba tax mu naan jirim foo jamati
cay loo
laa ko ku lay joxate alxuraan waa jëla miina miin ko ka moom ñibbi naay.
Cay.
Bur Yàlla yabal malaaka ma.
Ndeysaan.
Bur Yàlla yabal malaaka ma, malaaka ma, malaaka ma. Bur Yàlla yabal malaaka ma, malaaka mi yërmande ma, bis bokka moo ko yéeme.
Ndeysaan.
Bur Yàlla yabal malaaka ma, malaaka mi yërmande ma, mu jël si ruuxam gu tedd googe, Mbàkke bala Aysa, waaw.
Ndeysaan, ah, loolu de am na solo, macha Allah. Ba tax na wax dëgg Yàlla fi nga dugg am na solo, wax dëgg fa Yàlla sunu xool bégati bu baax. Waaye est-ce que yaa ngi wàcc si bu ñu waree ak ay bis yoo xam ne yaa ngi koy taxawal?
Waaw, si loolu am na, macha Allah. Boo gisee sax ñun suñu bis ci décembre, si weeru décembre la lañ ko daa defee chaque année. Waaw, muy le 19 décembre bi passé sax jàpp nañ ko ba nga xam ne daanaka ay suur rek moo ci desal. Xam nga lu nekk dañ ko doon xaar daanaka un an. Mu demoon ba ay suur rek des, waaye ku ne xam na li xewoon ci réew mi. Waaw, loolu daal moo taxan amul nag. Waaye instant yi xam naa ñi ngi dëgmal ci bis boo xam ne pour soppee rek, te lool xam naa mënta ñàkk, ndax loolu soppee ñoo koy def. Waaw, loolu nag ñi ngi ci woo bu baax suñ ménageur nga xam ne moom. Waaw, danoo bëgg lool, tey sax ñoo fi war na ànd, waaye xam naa comme que xam naa nii la ko Yàlla dogal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kaddu go am na solo. Ba tey dañuy ñëw rek si Serigne Maam nga xam ne wax dëgg Yàlla mu nekk jàmbaar koo xam ne dama ko sopp. Waaye ba tey dañuy ñëw rek si maanaam mbirum sikar, Serigne Maam.
Waaw.
Ban yëgee nga si am?
Macha Allah, macha Allah.
Ak sa digganteeg ñi nga xam ne ñooy tuddkatu Yàlla yi.
Waaw, macha Allah, loolu moom Yàlla dama cee boole ñu baax. Dama naan première yow.
Ndeysaan, yow.
Ndeysaan, ak sunu xarit, xam naa sax da nga ko xam, Serigne Ousmane Diagne Mbor.
Waaw, Serigne Ousmane Ndiaye Mbor.
Serigne Ousmane Diagne Macha Allah, mooy suñu jëwriñ ci sikar si nga xam ne moom it dañ koy roy.
bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, nga xam ne dañoo bokk groupe bu mag. Mu ci dugg saa su ne, mooy suñu président sax laay wax. Ndax da ci dugg saa su ne diñu xelal. Dañuy déggante moom, ku ci mal ne encore Serigne Mandiaye Guèye. Waaw, ak Serigne Modou Mbaye. Ak ñeneen yeneen auto si kat ca Mbawar ñoo xam ne wax dëgg Yàlla. Waaw, ba ci fii ci Dakar ku ci mal ne Mor Thiam. Ak Souleymane Diop Nabi ak na fii la dëkk sax yowaay. Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, kaddu googu am na solo. Daanaka ñu ngi may signalé li des si waxtu bi bareetul. Dañuy bàyyi nga nuyu, tàggatoo mbokki soppee téléspectateur yi lay bàyyi xel.
Waaw, ñi ngi, macha Allah, ñi ngi amaat kontaante ak mbégte ci dalal bii ngeen nu dalal ci Naati bi. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne keroog suur bi nga ma ko waxee, wax dëgg Yàlla, soppi yëpp dañoo jël aw fata daal di koy partagé fu ne ñu partagé ko ngir def ko kontaante ak mbégte. Waaye may ma kontaan ci lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, di nuyuwaat nag bu baax sama soppe ku ci mel ne soxna Mbène. Nee naa ko moom dama koy siyaare saa su ne, ndax ba ma nekk ca dëkk ba di sikar ca sikar ak doole, macha Allah, boobu ba léegi mu jàpp bàyyiwul. Ak ku ci mel ne soxna Anta ak soxna Bane bu sëñ Fallou, ak ku ci mel ne Njaay bu sëñ Fallou, Waaye di siyaar bu baax nag Jibi Magasin bu taalibe Sëñ Moustapha Imam, ñu ngi koy siyaar bu baax, wax dëgg Yàlla mu baax ci ñun lool. Di siyaar bu baax sama mag, waaye di siyaar daal waa Mbawar gépp, bàyyiwuñ kenn, wax dëgg Yàlla, ndax gis naa ni ma taxaw bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf si tàggatoo bu am solo boobu nga xam ni tàggatoo nga ko. Wax dëgg fa ñu nit noonu la ñuy def rek, jaare fa tàggu soppe yëpp, di leen baalu ak si weeru koor gi te di leen baalu ak. Xam naa namoon ngeen ma nag, waaye maa leen raw fop fop. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye di ziyaare nag Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mamoun Mbacke moom Serigne Dame Atta mi nekk Pikine Rilis, di ko ñaanal jàmm gudd fan. Waaye di ko ziyaare noonu Cheikh Mouhamad El Bassirou Amar, di doomu Serigne May Amar, si di surtout Serigne Ibra Dior, Serigne Fata Dior, Serigne Ndongo Dior, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla oyof na oyof goo xam ne wax dëgg Yàlla heure bu ma ñëwee dama koy sonal. Macha Allah, Amady Ka, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool. Nga xam ne moom ñett maam yu bokk ndey ak baay la Serigne Touba booy ndoo seexal si benn jour, mu oyof lool boole si. Di ko ñaanal noonu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Baara moom Serigne Fallou. Waaye nag di ziare képp ko xam ne yaa ngi may bàyyi xel. Waaye nag di ñaanal jàmm aw buur këram soxna Nday, maa ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax baax baax. Waaye di ko ñaanal noonu sumay waajur ñëpp, baw ma kenn, suñu waa kër ñëpp, baw ma kenn, di la ñaanal gudd fan wér. Di leen wax nag dañ leen di jox dig daje ba beneen talaata ak seen émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamba muy dina. Noonu lañuy def rek di tàggatoo mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.